Écoute sur RFM.
Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine, internautes yeeg auditeurs yi, jaa ngeen jëf. Ñëwati ngeen seen journal des faits divers xalaas. Mamadou Mohamed Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo ziar gi bu baax a baax. Maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu également waa Sénégal bu baax.
Pass.
Jaajëf waay, no stress, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi ziar Ndiaye.
Mbaa lépp ngi dox?
Ñu ngi sant bu baax.
Ndiaye, lu partenaires yi wax?
Jaajëf waay.
Partenaires yi xanaa si yor seen ay bagages yu baax rek, yéene ko waa Sénégal, di leen seet li ñu bëgg, ñu leen koy jox. Ci noonu la ñuy nuyoo kenn ci partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, mu di Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ñu naan ko CCPS. Ngay particulier, ngay industriel, toll ci liggéey, moo xam da nga soxla ay matériel sanitaire wala matériel tuyauterie, matériel plomberie, ba ci ay moto pompe, boo bëggee yu baax yi, da ngay seeti champion bu mag bi ci yëngu, mu di Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Ñi ngi ci VDN bi. Am nañu également magasin bu nekk rue Valmy angle Ngalandou Diouf, rue Floris angle Grasland, rue Tolbiac angle Faidherbe. Seen numéro téléphone di 33 821 14 80, 77 517 98 29 wala 77 401 55 69. Bu la neexee également mën ngeen a dem ci site web bu CCPS di www.ccps.sn. Dara du leen ump ci marché, ci bagage yi nga xam ne indi nañ ko, mais également fi ngeen ko mën a amee ak njëg yi. Loolu la Comptoir commercial de plomberie du Sénégal indi. Ñu gërëm également Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette yu baax yi te garantie, accessible partout au Sénégal. Optique Vision Plus Sénégal nekk ba léegi ci promotion ak ay réduction ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, ci lunettes yi, accessoires lunettes yi. Réduction yi dem ba ci 40%, mooy 40% la ñuy wàññi ci njëgu lunettes yi ak ci li nga xam ne moo di accessoire lunettes yi ak lépp lu ngeen soxla ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, Dakar, Mbour, Touba, Saint-Louis ak Louga ba ci Kër Mbay Fall. Fu ngeen fa dem am na boutique Optique Vision Plus Sénégal. Numéro téléphone bi di 33 821 54 57, 77 479 63 38. Kon ñu gërëm également établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñoom ñi ñu indil gamme bu complète bu neex bi di vite fait, nga xamante ne ji loo soxla rek ngir sa dund gën a neex, dund ko ci noflay, gamme vite fait indi na ko. Bu dee da nga am yaram buy metti, am na frotté bu efficace boo xam ne frotté vite fait la tudd. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère indi nañ ko. Bu fekkente ne da nga dëkk foo xam ne ay yoo dañ la sonal, ay weñ ba ci ay mbóot, am nañu pompe bu ci efficace, am nañu cuuraay bant bu aay ci ay yoo, crème épilatoire vite fait. Mais ci jamonoy sedd bi ñu indi lipo lèvre vite fait, mais crème main ak crème pied vite fait. Marché bu ngeen dem, bu ngeen ko laajee di ngeen ko am. Yéen ñi soxla briquet wala allume gaz bu garantie, taamu leen bi vite fait indi. Seen numéro téléphone di 77 555 11 11 wala 77 806 15 19. Établissement waa kër Serigne Touba Fall frère, borom gàmmu vite fait. Ñu leen di remercier bu baax a baax, Ababacar.
Jërëjëf Ndiaye. Passe li nga ma envoyé nii.
Di la remercier. Waaw.
Waaw, kenn du moom Ndiaye, kenn du
Waaw, vidéo boobu noonu dafay ñëw ci xalaas gi la bokk.
Mais du léegi lay yegg si.
Waaw, dama am express.
Acca.
Kii am na benn waay bu ñuy wax Lansana Keita. Aba Lansana Keita dafa jóge Tamba ñëwoon fii Dakar, doon renouveler passeport am, yoraale carte séjour am, waroon na tukki tey Espagne. Ñu këf saagam fii ci rond-point RTS. Benn borom moto ak benn xale bu jigéen ñoo ànd.
Ci moto bi.
Waaw, borom moto mi ngi supporté benn xale bu jigéen. Ñu këf saagam, saag ba def passeport ba ak carte séjour ba, te tey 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 la war a dellu Espagne.
Lansana Keita.
Keita. Waaw, mi ngi dëkk Tamba.
Waaw, ku ko gis na ko ci dimbali waay.
Waaw.
Xam naa gars yi dañuy jël saag boo bu ci xaalis amee ñu jël ko sànni li des.
30 000 dong ci nekkoon.
Ci xaalis.
Waaw.
Mais nañ ko indil pièces yi fii rek.
Waaw.
Bul ne dong 30 000 xaalis la di.
Ci fii.
Waaw, non, par rapport ak carte séjour am ak billet d'avion ba ak passeport ba.
Waaw, kayit yi dañoo ëpp njëriñ.
Waaw.
Ndiaye.
Nañ ko dimbali waaye ku ko for.
Man de ay booru le premier ak le 5. Ay 30 000 du nekk ci man xaalis, mais fi mu toll nii Ndiaye, 30 000 waxuma la sax xaalis, mais ay bien la ci man.
Fortune la.
Laa ilaaha illallah.
30 000 ngay wax. War nga ma jox 5000 léegi nga.
Ndiaye, mat na 3 fan yoo xam ni Yàlla bu sama noon xam ci lan laa nekk. Ah Ndiaye, yow tamit c'est.
Aba tey la 25.
Moo tax ma koy ñaxtu nii Ndiaye, 3 fan depuis le Ndiaye, man le 22 laa gëj a sentir sama noblesse. Man ni noble laa, man le 22 laa gëj a sentir. Waaw.
Demu Gàmbi bi la.
Di del naa yëmbal de.
Feeñul ci yow de.
Ay waat.
Amoo sens nag.
Lu tax?
Dama am lu ma metti jamono ji.
Lu tax?
La xam ne bu fekkuloon may waaj màggalu Poroxaan gi de.
Kii xalaas gi.
Dinaa la xittali ba nga xam ne xittali naa la.
Ah.
Ndeysaan.
Xam nga damaa jëm ci màggal le 2 février. Incha Allah.
Ndiaye.
Soobee Yàlla.
Xam nga fi mu nekk nii moom.
Ñun mënuñu màjjal. Ñun lu ñu am la ñuy yóbbu.
Dëgg la.
Maa la ko ñaan le 3 rek yow woom.
Waaye yow dimbali ma nga am xalaas gi njëkk nga ne lu mu wax.
Am naa benn express.
Le 3 rek moom boo ma jotul vocal mais bàyyi ma message rek. Yàlla sa aajo dina faju le 3 rek. 3 le 4 yooyu.
Express bi jàllagul de Aba.
Ayca.
Mohamed.
Oui, passe.
Ñu ngi fi doon soulever temps yële histoire bi amoon fële ca Mbour. Diggante mag ak rakk yi bokk ndey ak baay. Bon, seen tur sax nëbbatuñ ko parce que mi ngi ci journaux yi. Mag ji moo tudd Ndey Aram Fall. Rakk ji moo tudd Aïda Fall. Mag ji moo doon génn nag benn waay bu ñuy wax Mortala Diop, nekk opérateur économique.
Ci relation yi.
Bala cee xew-xew ca. Mortala dem na ba ci biir mu crush ci rakk ji muy Aïda, maanaam mu jël nopp Aïda.
Fekk mag ji la doon labat.
Mag ji la doon labat.
Loolu la ñuy wax kërës.
Waaw, léegi nag Mortala bi mu demee ne ba crush ci Aïda, ba commencé génn ak Aïda, dem ba takkante am na ca nag. Moo tax loolu jàlloon na fi. Mais daa am lu ci xewaat bi Mortala takkee Aïda ba Aïda ak Ndey Aram, maanaam si ki wutuñu Ndey Aram sax ci ay xibaar nee nañ génn seen kër ndax kër ga moom tasaaroo na. Laaj ma lu Mortala def.
Lu Mortala def?
Mortala bi muy génn ak Ndey Aram, daa yoroon ay vidéo am, maanaam ay vidéo yoo xam te ni.
Vidéo biir néeg.
Waaw, ma ngoog.
Mooy yi Aba di wax.
Moo kii sëy.
Déedéet, moo kam doon njëkk a génn la.
Doon génn.
Ku mag ki.
Léegi Mortala jël vidéo yooyu jox ko rakk jii di Aïda, ne ko wan ko sa sœur, yónnee ko ko, ne ko bu ñu bàyyiwul ñu sëy tranquille, vidéo yi dinaa ko publier.
Chantage.
Ndey Aram jël affaire dem porter plainte section recherche bu Saly. Décembre ba tey Mortala mii ñuy wax ak Aïda mii mu takkoon ña nga woon ci kaso ba.
La ilaha illa.
Mardi bële passé, pas bu dem bi mais bee passé, ci la ñu libéré Aïda parce que dafa ëmb ëmb bu ndaw.
Aïda mooy ki ñu wax ki ñu takk.
Waaw.
Mooy sœur bi.
Waaw.
Su ma jumul moo doon liggéey hôpital bu Mbour.
Ndey Aram mooy liggéey hôpital bu Mbour.
Ndey Aram, ok.
Waaw, léegi nag jugé nañ leen démb, kon daan leen 6 mois avec sursis ñoom ñaar, amaan leen 1 million 500. Aïda mii see waaja nag na xipp ay bëtam, ubbi ay noppam di déglu te xam ne bésam a ngi ñëw ci waaji. Ku hésité wul yàq sa mag boo bokkoon ndey ak baay jaar la ko ci yow, bis bu la jekkoo ci keneen yàq la.
Non, du yàq sax. Ànd ak nit bi muy neex, nga am ay image ci moom.
Waaw.
Ay problème am nga mën a utiliser image yooyu di contre moom. Ki nekk ak moom actuellement nii war naa mën a bàyyi xelam ci boppam.
Ci ko bokkoon ndey ak baay laa wax ba.
Góor.
Ñoom ñett ñëpp a yem.
Mais quand même nag Ndiaye nag, mais nag Ndiaye nag, mais vraiment ma mais nag Ndiaye nag.
Ñoom ñett ñëpp a yem, Ababacar.
Déglu ko mu wax, déglu ko mu wax.
Ñoom ñett ñëpp a yem, Ababacar. Ki nangu faru magam moom amatul luñ koy wax. Xale bu jigéen bi nangu faru magam, te mu leer na ni yow kii nii sa mag daf doon bëgganteeg ñoom, ñoom ñaar nekk nañu, ñi ngi doon génn, nga dem jaar ci suuf dem ak lu mu la mën di proposer ci këru àdduna, nga dem sëy ak moom. Kooku moom amul luñ koy wax.
Am na ak yow.
Waa ji di Mortala nekk ci mag ba mu neex la nga rocceeku nekk ci rakk. Ñu ne déet na, waaye nga jël loo xamal mag ji jox rakk ji ngir kon mu tëj gémmiñu mag ji. Kooku it amul luñ koy wax. Mag ji nag it.
Yaa ngi bëgg a ñëw ci victime.
Kuy victime?
Koo xam ni yoonam nekk ci moom, dañ koo doxaan mu nangu.
Mooy mag ji.
Ñu génn ak moom. Pare bàyyi ko fa dem génn ak rakk ji. Ki ngay waxal ni bu yeboo nga xam ni ku sensible ngay waxal ndax victime ngay waxal.
Mais mag ji dafa dëkk ak waa ji te sëyuñu. Dafa dëkkoon ak waa ji te sëyuñu. Bi muy def anniversaire am, kër waa ji la ko defee. Woo famille bi yëpp ñu fekk kër waa ji, fa la rakk ji gisee waa ji, fa la contact amee.
Ci yem, ci yem gi bul yem ci ñoom ñett.
Moo tax man la Ñoom ñett ñëpp a sikk.
Boole ci famille bi, Ndiaye.
Mais ki gën a sikk nag mooy waa ji. Ki gën a sikk mooy waa ji.
Ablaye Diop ak may laaj ana kilifa kër gi.
Moo tax man la boole leen ci boole ci famille bi.
Waaw, mais xam nga man parents jàmbur dama ci dul sawar ndax aba wolof ne wuy dina juru xetax. Di nga am sa njaboot, jaar ak ñoom fa nga war a jaar ak ñoom, def ci ñoom li nga war a def ci ñoom, sonn ci, sacrifié wu ci, guddi ci, bëccëg ci, Ñu màgg jël seen yoonu bopp. Munoo taxaw ne parents yi ñoo deful lu leen war.
Ah, dégg naa ci seen papa de.
Ànd nañ ci de.
Waaw, non, d'accord naa, mais dañuy commencer ñun ci éducation bi fi mu tàmbalee. Moo tax parents yi fi mu ne, munuma ceex, munuma cee sori, mais ñoom ñett ñi daal, surtout waa ji nekk ci digg bi, dugg fee, dugg fii, génne lii, kooku moom saway. Kooku moom waxuma la sax, waxuma la sax, waxuma la sax, maanaam li nga wax ne ànd ak sa mbokk dem def la lii, mais moom ci jëmmi boppam sax lim def moo rafet.
Dara rafetu ci, dara baaxu ci, dara rafetu ci.
Loolu Loolu xew ci.
Yëfi góor quoi.
Ma wax la beneen affaire.
Yëfi góor.
Képp ku nax jigéen wala nga jaay ko làmmiñ wu neex, wala nga teg ko dil ba mu jël ay photo yaramu neenam yónnee la ko, soit ci mbëggeel, soit ci gàtt xel, soit ci bëggub dërëm, nga jël photo yooyu siiwal ko, ça veut dire que rocci woo ku jigéen ki teg sa mag bu jigéen, rocci woo ku jigéen ki teg sa ndey, parce que lum ci doonoon doo ko def.
Et de la même manière.
Te ñëpp femme lañ.
Et de la même.
Non, man maa ngi ci gis nga bu ñu demee cim réew ba sutura jigéen uññeeku.
Ndoye Bane bokkatoo ci xalaas. Ndoye Bane, man gis nga tamit Ndiaye, lii war nañ koo waxtaanee. Baan mii, baan nga yaakaar ne un jour viendra baan du ñëwaat.
Ah.
Baan bëgg na xalaas gi de.
Mais na xam ne nag kon cumul de mandat lay def, mënut a nekk, moom day bàyyi maire bi ba mu bàyyi xalaas rek.
Maa ngi jégalu Ndiaye, Aïda moo nekk hôpital Mbour.
Moo nekk hôpital bu Mbour. Man kay Moo nekk hôpital bu Mbour.
Rakk ji moo nekk hôpital Mbour, waaw.
Baan nee na fi ñu nekk am na solo lool.
Muy fan?
Kër yi xumb na, baan nee na kër yi xumb na.
Kër yi xumbeewul ndànk sax, am na ci beneen buy ñëw. Wax leen tamit ci prank star la xawma boobu xew léegi, gis naa ci barki dem bu ñaaw.
Lii loolu.
Prank waa ji mës nañ ko prank di ko jéem agressé, mu daw.
Non, beneen prank bi ngay wax nii moom moo kii woon, mooy bi ma femme bi pranké naan ma damaa am borom kër ak ay nañ ci nekk la.
Waaw.
Ah, genre vidéo caché yooyu.
Voilà, waaw.
Ok.
Waaw, gis nga am na yoo xamante ni peut-être mën na bañ a nekk ñun suñu réalité ñun, mais dina génne ok aussi jikko jàmbur wala jikko boo xamante ni xaaruñu ko woon ci nit ki. Mooy bi ñu def barki dem xale bu jigéen boobu nekkoon Seen petit gàlle, ndaxte lu moom ba mu taxaw di saaga jëkkëram saaga yu bon.
seen petit gàlle. C'est que mën na bañ a nekk sax ci ñoom ñaar problème, parce que comme waa ji moo ko piège te ñoom ñaari sëy garaawul, mais waa ji am na papa, am na yaay, am na ay sœur ak yooyu. Donc bu ñu gisee image par tamit nit mënuñu àtte ñaar ñi, ku mer ak ku màndi.
Ak ku tiit.
Ak waaw, donc tey jii bu ñu nekkee foofu ba mu mer ba defee noonu, ñu bëgg ko àtte ci noonu. Genre mën na nekk lu ñaaw, mais bu ko kenn filmé wul woon. Couple yu bari noonu la ñuy dundee, ku ci mer da ngaa mer, mais niñ ko filmé ak nañu ko wanee, maam ni ko borom kër gi di kii ak seen waa kër bu fa yeggee naka lañ koy interpréter, loolu tamit c'est un problème quand même.
Waaw, léegi moo tax ñoom ñi koy def dañoo war bu ñu defee, bala ñu koy génne.
Réalisateur.
Ñu laaj.
Non, ñu segg.
Wala mais ñu laaj sax ñi mu concerné, ñu laaj ñi mu concerné, tegal leen ko ñu xool, bu amee luñ ciy censuré ñu censuré ko.
Segg.
Bu fekkente ne nee nañu buñ ko génnee, buñ ko génnee, buñ leen joxee aval ñu génnee ko, après conséquences yi ñoom la engagé.
Ah.
Beneen bi danger bi sax mooy aba sénégalais yi ñun dañuy dund bari yu nekk ci ñun. Di nga mas a prank nit mu kiri say loxo jaaree fa dee. Ñii dañoo émotif, ñii amuñu sago, ñii mënuñu contrôler wu. Di nga mës a ñëw prank nit wax ko loo xamante ne ji maanaam day crise jaaree fa dee. Li nga wax dëgg la, dudul suñ ay réalité.
Loolu nag dégg naa am na ko fi prankoon, génne ko jaasi mu xeex ak waa ji ba xaw na koo gaañ, nit ñi ñëw yaakaar ne sàcc la.
Lu ne xaj na ci.
Kon yow fekke woo prank di DJ Yves bi, kon Yves.
Ah, tu vois.
Yves trois pièces la soloon biñ koy prank. Maam après mënoo xàmmee Yves ak Michael Tyson, mooy Tyson bi ko Balla Gaye dee daan noonu. Yves trois pièces naan je suis pas content. Et biñ ko pranké ba mu daan ba jóg.
Non, loolu il faut ñu xoolaat ko, il faut ñu tere ko, sinon dana fi jur leneen.
Si.
Seen dana fi jur leneen. Parce que tey Boo ci dajee ku ñàkk sago ne man.
Mën nañ wàññi yenn yi quoi.
Après la ñuy nettali police dañ koy nettali wala gendarmerie.
Non.
Après tooñ nga ma tooñ sa bopp.
Léegi nag yónnee naa la ñaari vidéo yi ma leen yónnee. Moom laa convertir nii pour mu jàll. Benn agression bu ñu filmé la woon, parce que ki ko filmé daf ne agression la. Mi ngi xewee fële côté Tamba. Dafa ñëw yem ci benn paa mi ngi tëdd na le, nee na comme oto dafa manqué mu def auto stop pour dem siñ ci xaw ma fan. Ki mu jël kooku pompé ko pompe à gaz.
Mooy ki mu stoppé.
Waaw. Sàcc la mu yoroon. Mu tëdd fa di xalangu, waa ji ñëw yem ci filmer ko.
Vidéo yi ñëpp ñu ngi ciy jot. Loolu laa bëgg ñu déglu ko pare, après ñu doog a ñëw ci fee boobu.
Ñu déglu.
Déglu.
Gars yi dañoo ngi nii fii ci sortie Sinthiou Malem. En effet, ak ñàkk oto bi présentement, dafa am ay agresseurs yu nga xam ne dañ lay supporter ci oto. Buñ la supporter ci oto, ñu pomper la, jël lu nga yor sa xaalis. Alors waa ji tëdd noonu, gars yi dañoo ko pomper, jël xaalisam, jël lépp vraiment, ba pare bàyyi ko, sànni ko ci àll bi foofu.
Dégg nga?
Waaw, loolu mooy.
Mi ngi ne waa ji dañ ko pompé, jël xaalisam sànni ko ci àll bi.
Léegi nag ñu ñëw ci ni mbir yi demee.
Ndekete du dëgg. Waaw, ab simulation la. Ab benn paara bu am 70 ans, boo xamante ni justice bu Tamba ak gendarmerie, police xam nañ ko bu baax ci ay fait. Paa bi nag daa am ñu mu dóor ci ay permis d'exploitation, ñii 700 000, ñii 900 000. Ba mu demee ba xam ne nag ñii mun leen a fay, mu simuler agression bi, tëdd fay xalangu, woo victime yi ne leen dañ maa agressé, sàcc xaalis ba ngeen ma joxoon pour permis yeeg yooyu. Ñu woo gendarmerie, gendarmerie ñoo xàmmee ko. Biñ ko yóbboo gendarmerie nag, yóbbu ko hôpital, ñu def ay contour, xool ni kii kenn laalu ko, la mu wax kenn defu ko ko, gars yi gisam ko moom mu wax dëgg bi nag.
Ci Yàlla. Tous les moyens sont bons.
Dañuy déglu.
Bu baax.
70 ans.
Nañ déglu Pape Ousseynou.
Doyen, image bi ma la yónnee démb la woon quoi, ci diggante Sinthiou Malem ak Ndoga Babacar. Waaw, commune Sinthiou Malem ak commune Ndoga Babacar. Waa ji daal Abdou Karim Diallo lañ koy wax. Mag la nag, 70 ans la am, exploitant forestier la. Il est bien connu de l'identité judiciaire. Le 20 décembre bi passé, il avait fait l'objet d'une plainte portant sur plus de 2 550 000 francs. Ñu arrêté ko, il était obligé, comme en matière d'abus de confiance am na médiation pénale. Il a accepté de payer, donc mu fay, ñu bàyyi ko. Donc barki démbu démbu la sax ci suba, il a quitté Sinthiou Malem pour se rendre à Tamba. Et comme dafa amoon ay bor yu bëri, am na benn femme boo xam ne daf ko waroon jox permis charbon, donc 700 000 francs. Mu amoon beneen commerçant tam bu mu waroon jox permis 900 000 francs. Léegi nag mu simulé, mu ñëw ba ci sortie Sinthiou Malem, ci pont bi croisement Sinthiou Malem ak Ndoga Babacar, mu simulé agression, daanu foofu, yuuxu kërëb kërëb, ne gars yi dañ ko agressé quoi. Dafa jël benn oto, donc auto stop, comme gars yi dañu grève, ba mu jëlee auto stop, gars yi jël ko indi ko ba ci àll bi, dóor ko, sànni ko fa, jël permis am, mooy ñaari permis yi bu mu jëndee 900 000 francs ak 700 000 francs. Xalangu foofu nag, gars yi fekk romb ko fa, filmer ko, ñu woo gendarmerie. Gendarmerie ba ñu ñëwee nag, xàmmee nañ ko. Il a 70 ans, il s'appelle Abdou Karim Diallo, c'est un exploitant forestier de la zone de Sinthiou Malem. Gendarmerie yi nag def réquisition pour ñu xool yaram bi ndax il a fait l'objet d'une agression. Ba ñu demee hôpital, le diagnostic du médecin n'a révélé aucune trace de blessure, encore moins un corps endolori, maanaam kenn dóoru ko, amul benn trace de blessure. Léegi nag gendarme yi jël ko yóbbu ko gendarmerie, secoué ko, ci la ne nag da doon fen quoi. Dafa amel benn femme 700 000 francs, maanaam permis bu ko joxoon 700 000 pour mu wutal ko permis, ak beneen commerçant bu ko jox 900 000 francs pour mu wutal ko permis. Woo na ñooñu sax ne leen dañ ko agressé, donc jël permis yi ci saagam. Mu ne moom da doon fen quoi, nañ ko jéggal. Mu nekk gendarmerie di jooy foofu nangam nangam. Donc finalement, sur instruction du procureur, ñu bàyyi ko. Waaw, comme mag la aussi, il a 70 ans, donc finalement bàyyi nañ ko tey mu ñibbi. Procureur comme nee na ko xamee nañ la, xam nañ la, di nga fi ñëwaat. Donc nag noonu lañ ko bàyyee quoi. Donc agression bi amul, amul quoi.
Dégg nga de.
Mais bàyyi nañ ko.
Waaw.
Ñu ko bàyyi.
Ndax mag la.
Waaw.
D'accord, léegi la ma sama laaj ba rek mooy ñëwaat.
Mais
Paa bi bu doomam di agressé moom, ndax xam na lu mu ko war a wax?
Déedéet, déedéet, Njaay.
Amul lu mu ko war a wax de.
Déedéet.
Su ma nekkoon président, dinaa tabax benn prison boo xamante c'est pour les personnes âgées.
Ay garaawul waay. Ah.
Personne âgée, Ndiaye, bu nekkee biir këram sax, foofu prison la ci moom.
Wax nga dëgg de.
Personne âgée.
Ah mais xam nga am na ci ay mag yi jëmm yoo xam ñii ay mag lañu, ñi ngi ci kaso bi jamono ji, séq kooki bokk kooki xale, nekkin wu metti lañ fay nekk. Xam nga justice moom xàmmeewul ku mag ak ku magul.
Ni mu amee prison femme.
Voilà, dañu waroon tabax benn kaso boo xamante ne ji ñi magal lañ fa yu, parce que mag dafa bari yu mu soxla ci sutura déjà. Doomu aadama Yàllaa ko sutura, rawatina ngay mag. Imagine toi fouille corporelle, détenu yëpp a ci jaar.
Waaw.
Ah léegi boo dee mag, nu ñuy def ak yow?
Ah, fouille corporelle rek.
Nuñ def ak yow ñaaw na.
Même bu dee mag boo xam def na lu mu warul def.
De non, mag mag la.
Mag mag la.
Mag mag la. Mag du Yàlla, mais yàgg na ak Yàlla.
Mook faama yem de mag.
Dañ leen di cëral.
Sàmm
Mag bu yàgg ak Yàlla te jaarul fu ko Yàlla jaarale.
C'est-à-dire Loolu lu jar a bàyyi xel la.
Mag mag la.
Loolu lu jar a bàyyi xel la, wala boog bracelet électronique yi ñu indi.
Waaw.
Ñoom ñu doon priorité yi.
Même bu dee magu criminel.
Déedéet, loolu nag waxuma ko, magum criminel moom atteb criminel rek.
Même bu dee magum violeur.
Non, yooyu ay crime la, waxuma yooyu, mais xam nga par exemple ay infraction triandé ay nit, escroquerie, ay 700 000. Kii tey bu ñu ko tëjoon ci kaso bi 70 ans, fu mu jëm? Yu bari war nañ koo xoolaat ci réew mi de.
Léegi bii simulation la woon. Waaye bii ci topp vrai la.
Agression vrai.
Vrai.
Festival bi ñu doon def Kaffrine, xanaa mag président yëgu ko woon.
Ah, festival lan la?
Festival Kaffrine.
Festival lan la?
Xam nga su ma la tuddee Kaffrine sax, li muy njëkk a dem mooy accident ba fa amoon. 6 kilos Kaffrine la.
Waaw.
40 doomi aadama ak lu teg ñàkk ci seen bakkan. Même pas un mois ci même diwaan ba ñu organiser fa festival.
Mënoon nañ ko pousse.
Wala ñu bàyyi ko.
Non, bàyyi bi sax xëy na am nañuy engagement. Mais mënoon nañ koo pousse quand même.
Mënoon nañ ko pousse.
Mënuma comprendre nga décréter deuil national 3 fan ci réew mi. Dara yënguwul. Loola passé nga dem yëngal dëkk ba jëf ya xewe woon. Faw ñuy xoolaat suñu doxin.
Mënoon nañ ko pousse.
Dëgg la, dëgg la.
C'est-à-dire rafetul quoi.
Mënoon nañ ko pousse.
Aada la, dëgg la.
Festival mooy fi am affaire théâtre yeeg affaire.
Engagement la, dëgg la. Waaw kay.
Fàtte naa sax tur bi, mënoon nañ ko pousse.
Fesnac.
Fesnac, mënoon nañ ko pousse.
Loolu dafa bokk ci lii dund ci programme réew la bokk. Mais nag yi reporté yu bari ci jamono yi, ci jamono jooju moo waroon a reporté festival.
Surtout fa mu amee sax.
Surtout fa mu amee. Bu fekkoonte ne dañ ne woon Kaolack lañ koy def, Saint-Louis lañ koy def, Dakar lañ koy def sax, au moins xel xaw a mën a nangu. Ñu bàyyi mu jàll. Mais ak Kaffrine.
Et puis c'est culturel, bu ñu nee culture wax ay loisir, wax ay xol yu féex ak ay yooyu.
Culture am. Loolu la.
Nit ñi seen xol mënul metti ba noppi di féex.
Di féex ci lu matul weer.
Dëgg la.
Ñu dem.
Léegi wuy ma. Ba yaakaar naa ne barki démb lañ fi wax taximan bi ñu braqué woon diggante Ranérou. Ñii di liggéey aéroport Blaise Diagne. Wàcc 4 heures du matin. Jël seen bus.
Yaay, maa ngi gis ci commentaire yi de.
Ndiaye nopp.
Gars yi 2029 lañ la yóbbu de.
Lu xew 2020?
2029, le président de la République du Sénégal, Mamadou Mohamed Ndiaye. Nga ni?
Yaa may dégg. Ñii liggéey AIBD. Wàcc guddi di yow seen ak seen bus personnel.
Waaw.
Kër Massar ci forêt bi foofu. La ñaan kar ñoom attaqué leen. Dugg ci bus bi, nangu la ñu yoroon yëpp. Waaw.
Ñu déglu.
Déglu.
Aéroport la ñuy liggéeyee, guddi la ñuy wàcc, te foofu noonu dañ fay romb presque chaque fois, dañ fay romb chaque fois. Des fois sax day am montage gendarmerie foofu noonu sax, gendarmerie des fois day monter foofu sax, mais démb moom amul woon dara moom. Xam naa ne moo tax ñoom ñëw monter. Vers 4 heures du matin yooyu noonu. Sortie Kër Massar bi mooy ci Darkase yi noonu, juste avant ngaa jot rond point bi. Foofu la ñu gars yi kojoon, mais en fait ñun gisuñu leen woon, dañoo tegoon ay xeer ci kii bi, ci tali bi. Maintenant chauffeur bi bu mu ñëwee moom jàll na xeer yi ba pare, man je sais pas, certainement moom xelam demul ci loolu noonu, mu jàll xeer yi ba pare taxaw à côté pour génnee xeer yi. Nee na moom, nee na après loolu la doon wax, loolu après la ko doon wax, nee na da doon bañ beneen oto laal xeer yi balaa muy def accident. Léegi bu muy dem di fori xeer yi nag, bu muy génnee ji xeer yi nag, ci la gars yi daw si nag. Gars yi bu ñuy daw si, moom tamit bu mu leen gisee mu daw si pour yéeg ci oto bi. Avant muy yéeg bay yeggali yëpp, gars yi téye dernier tànk bi balaa moo yéeg noonu, gars yi xëcc tànk bi noonu.
Def noonu dominer ko ba génnee jaas yi, affaire yooyu noonu. Xaaj nañ xeer keneen ki sax ki nekkoon à côté sax, dañoo dóor affaire bi. Waa ji daa fente ni mu dal ci kii bi ci biir oto bi ci suuf noonu. Après ñu dugg si ñoom ñëpp ak seen i jaas yi, jël seen i jaas yi, menacé ñu jël ay portable, quatre portable la jël foofu noonu daal, ak trois sacs. Trois sacs mooy sacs yi ñuy suñu sac à main yi daal. Quatre portable ak trois sacs yooyu lañ jël foofu noonu. Heureusement amoon na beneen oto bu doon ñëw ci ginnaaw, moom moo xaw a tax sax ñu kii ñu précipité affaire bi, parce que ñoom dañoo newoon ne moom bu ñuy kii bu ñuy menacé sax mu ngi wax keneen ki fayal oto bi nga rocci caay bi. Mais kooku waa ji sax jéem na fay sax, mais munu ko woon a fay, essayé na ba sonn. Pare am na benn affaire booy bës ci caay bi pour affaire bi pour mun a fay daal, mais moom munu ko woon a fay. Mais sinon moom bu ñu fayoon oto bi rocci caay bi moom, kon moom du ñu mun a dem fenn. Mais oto yee ne ñoo tax ñu précipité, oto yee dañoo ñëw ñemewuñu taxaw, mais demuñu, dañoo nekk foofu di ralentir jéem a kii noonu. Après ñoom ñu fat fat rek ñu dem, mais sinon moom gën munoon na gën a ñaaw noonu. Gaañ ñu kenn parce que kenn résisté wul, ñun ñëpp kenn résisté wul. Ku ñu tiim nii ak kii bi buñ la nee joxel rek nga joxe. Ñeneen ñi dañoo duggoon ci suufu chaise yi, moo tax xam naa ak précipitation bi gisuñu leen te bëriwuñu woon, on était juste une dizaine ci bus bi daal. Te ba pare dañ ñoo bett parce que daa fekkoon chauffeur bi, même chauffeur bu muy kii sax, je pense que ñaar nit kese ñoo man ak keneen rek ñoo doon kii ñoo yeewoon, mais ñeneen ñi yëpp dañ doon nelaw, comme dañoo guddee wàcc sonn affaire yooyu noonu, ñeneen yëpp dañ doon nelaw ci bus bi, moo tax dañ ñoo bu ñuy dugg si c'est par surprise, daa bett ñëpp quoi.
Léegi da ngay liggéey wàcc sax, tu te sens pas en sécurité. Zone boobu war nañ cee jóg de.
Ci bus. Ay nit ñu ne ci bus.
Bus personnel waaw. Teg ay briques ci tali bi, attaqué leen. Jaasi dugg nangu. Au calme.
Allo présidence.
Allô, président de la République, président de la République, Alexandre Félix président de la République, président du président de la République, amoon demande sur le mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique centrale AF. Léopold Sédar Senghor Dia 1964 ju 82 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñam fi ñu xaar ba xam kii woote bëgg jot président ko kala waroon fan lay woote. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na nga def?
Sant Yàlla bu wér.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla, joxal tur beeg sant bi.
Wala Yacine Pouye.
Yow la Yacine Pouye. Yacine di wootee fan?
Maa ngi wootee fii ci Dakar.
Yaa ngi wootee ci Dakar. Yacine, lu waral sa woote bi?
Waaw, am lu ma metti ndax man dama yaakaar ni réew mi góor dafi amatul wala gaa yi takkatul wala lan.
Maanaam lu tax nga wax loolu?
Ah, sedd bi. Ñu sonn buy bëgg a dee.
Ah, célibataire nga?
Waaw. Fa metti, cuuraayu bant yaa ngi bëgg a rey.
Waaw, léegi loolu moom lu ci jar woote pale?
Dama bëggoon mbàjj ñaari nopp.
Mbàjj ñaari nopp.
Waaw.
Te léegi doo toog rek ba nit ku baax fekk la fi nga ne ñëw waxtaan ak say waajur jël la soxna?
Léegi Àdduna dafa avancé léegi, liy góor doon demee di wuti jigéen, léegi affaire yi tourné, foog nga dem wuti góor.
waaye danga koy wër. Ah, maanaam daal fi mu ne nii góor ñi takkatunu nga bëgg a wax.
Waaw, mais ñun ñooy takki góor ñi.
Ah.
Waaw.
Ah ah.
Man pare naa jóg wut sama guro, wut sama tàngal, wut sama lépp, fekk góor ma ñëw ni ko takk ma, ndax nag gaa yi takkatuñu, xaw ma léegi daal lu xew.
Mais c'est que yéen da ngeen a sikk. Góor day dëkk ca àll ba ñëw takk leen, bëgg leen a yóbbu àll ba, ngeen bañ na Ndakaaru ngeen di toog.
Ni àll bi noo fi mën a nekkee te Dakar nekk fii, xam nga àll ba amul lakk jën.
Mani.
Àll ba amul plage.
Mani.
Àll ba amul boîte yu baax.
Mani.
Àll ba amul yooyu yëpp yi nga mën a feexale sa xol nag. Mooy def.
Ma ne looloo tax nag di ngeen fi yàgg.
Ah, donc doon yàgg, Yàlla tere ñu sol suñu dàll bi wuti góor.
Ñaata at nga am?
J'ai 34 ans.
34 ans, fi mu ne meer nga.
Ah.
Yow meer nga.
Yow de paa nga.
34 at
Bu ma dee meer ngay paa.
Ma ni meer nga.
Mani bu ma dee meer ngay paa.
Yow daal ñaanal am takkoo bu baax rek.
Tak Yàlla tere takkoo ne mag. Takkoo jàmm.
Boo xam ne ay.
Ah non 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 non, sëñ bi nag yaa ngi may offensé.
Ma ni am
Ah non non non, sëñ bi lii duma ko nangu de.
Ma ni am naa sama xarit bu naan Abdoulaye.
Kan?
Abdoulaye.
Ñaata at la am?
Abdoulaye moom daanaka moom kay presque ay fanweer ak nangam la am.
Abdoulaye.
Waaw, am na ay 40 sax kay laay wax.
Moom lu muy liggéey?
Ah déet, yii commerçant bu mag la nag.
Am na xaalis. Yor na oto bu rafet ak iPhone 13.
Déggoo li ma la wax, moom kay tubaarkàlla moom suñu borom teral na ko.
Yow doxal ma Abdoulaye.
Macha Allah, moom kay moom danaa la jox Abdoulaye wala ma jox la Mohamed rek.
Jox ma Abdoulaye, ndax Abdoulaye bu fekkee yor na oto, yoru iPhone, man iPhone 13 daf may dundal.
Waaye nag xam nga fan ngay sëyee?
Oui.
Ndóomóor.
Ndoo?
Ndóomóor.
Yàlla tere ci kaw suuf.
Da ngay bañ a Da ngay bañ a sëyi ndóomóor.
Ndóomoor yi jàmm. Yee, nel Abdou baax na.
Ah, kon baax na soxna si.
Pop pop, man fii laa bëgg a yem diggante Sacré-Cœur.
Soxna si. Dama ne bàyyi ma muy Sacré-Cœur, ma ni wuyu ma.
HLM, Almadies.
Ma ni Votre correspondant peut-être pour le moment va appeler ultérieurement.
Ndóomoor kay moom baax na, ndóomoor yi jàmm.